Barhama raw na leen. Allah ya Allah, Barhama raw na leen. Demal ba Ndakaaru Njaay, naan jërëjëf Barhama. Demal ba Muritani, ñu ngi naan jërëjëf Barhama. Baay Allahu ya Allah, Baay Barhama raw na leen. Allah ya Allah, Barhama raw na leen. Baay Baay Barhama, njukkal la war nañu. Yow yaa ñu xamal Yàlla baayo, yaa ñu xamal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen di ndokkeel yéen ñëpp. Macha Allah, ñu ngi fii ci Zeynab Boutique Castor, en face Kër Baye, waaw, jàkkaarloo ak Kër Baye Niass. Macha Allah. Waaw, boutique bi nag day jaay ay mëlfa, am na ay produits cosmétiques, waaw, am na ay gouvier tamit pour sama xaritu jigéen ñi. Macha Allah, da leen di jàppale si koor gi bu baax a baax. Waaw, c'est très fort en calcium quoi. Waaw, am na ay sama mbokk góor yi tamit, ay sajaade, ay maxna, ay chapelet. Macha Allah, loolu yëpp am na fii daal. Waaw, pour waajal koor gi, macha Allah. Kon ñu ngi leen di invité. Waaw, boutique baa ngi jàkkaarloo ak Kër Baye Niass Castor. Numéro téléphone bi di 77 967 63 24. Am na toutes sortes de prix nag, am na en détail, am na en gros, am na lépp mu ngi fii. Waaw, boo leen ñëwee, boo leen bëggee ay quantité yu bari, ñu defal leen ko en gros. Boo leen bëggee ay petit détail tamit, am na ay unité individuelle yëpp am na. Kon ñu ngi leen di invité yéen ñëpp, incha Allah. Fii mooy Zeynab Boutique.